Jërëjëf, ñu nuyuwaat leen yéen téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, ñëw yaatal xibaaru mbarax yi. 7 waxtu jot na tegal 35 simili. Ñu ñëw yaatal xibaaru mbarax yi. Li ci gën a fës, dañ koy tàmbaleek ki nga xamante ni mooy jëwrin bu yor wàllum njàngale mu kawe mi ci réew mi. Moom nag yéy na yàbbi ci élèves yi nga xamante ni dañ leen daal di dàqoon ci jamono yi ñuy def bac, ndax seen téléphone portable yooyu ñu indi woon moom ca fële ca lycée bu Kaolack ak fii ci université Amadou Hampâté Bâ. Moom ci boppam nee na ñooñu il faut ñu yóbbu leen fële ca commission bu yor wàllu jubbanti gi ngir ñu mën a yëy ci seen mbir yàbbi ci. Moom Abdourahmane Diouf ñëwaat na yi wax ne indi na, fas yéene naa indi yeneen leeral ci mbir yi, ndaxte ñooñu ci lënc lënc yi nga xamante ne amoon nañ ko ci jamono yi ñuy def bac, rawatina yi tamit ñenn ñi ci nga xamante ni dañoo amoon mbirum këyit ak mbirum inscription. Ñoom nee nañ dinañ leen ubbil beneen inscription boo xamante ni dañ ko tàmbali ci 8 fan ci weeru juillet bi ak jàpp 10 fan ngir mën a waajalaat ci beneen session ci weeru octobre bi ñu jëm. Moom nag ki nga xamante ni moo yor commission bi di Jean-Louis Correa, moom la ñu tabb ci mbirum commission yi nga xamante ni ngir mu jiite ndongo yooyu ak seen lijjanti kook ci bac bi nga xamante ni moom la ñu génn. Buñ ci jógee, ñu waxtaanee ci toujours ci mbirum njàng ak njàngale fële ca lycée CM1 bu Daara. Foofu nag 8 élèves yoo xamante ni daal dinañ leen daal di teg loxo ci mbirum lënc lënceek ak jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci examen yi nga xamante ni ci lañ toll, rawatina ki nga xamante ni mooy jury bu 1050 bi. Ki jiite jury boobu nag nee na ñoom dañoo amoon ab groupe WhatsApp boo xamante ni teg nañ ci loxo ñeneen ci ay ndongo wala ñeneen ñoo xamante ne fare nañ ca. Ñi ngi leen di wër ngir gën a mën a indi ay leeral. Ñu teewlu ay ki nga xamante ni mooy président jury bi di Malick Ndiaye ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Xew démb mooy dañoo am na ku ñuy woowee coordonnateur des surveillants. Bu mu ko defee, mu tombe ci élève boo xam ne nii, candidat boo xam ne nii dafa yore portable, te portable ku ne xam ne dañ ko tere. Segem portable bu ñu fay la ñu tere, waxuma la ak portable bu ñu ubbi, am connexion, am WhatsApp. Ba mu ko jàppee, indi ma ko. Bi ma ko indee, ñu ubbi portable bi, vérifier, gis ne effectivement am na groupe WhatsApp boo xam ne nii dañuy jël sujet yi di ko photo, di ko traité. Am na ku leen di traité. Bu ñu ko photo ba pare, yónnee ko ko, kooku traité ko. Bu ñu ko defee, bi ñu ko laajee, moom xale bi nangu loo joxe tur yi, nangu loo wax, parce que dañoo codé seen tur yi. Bu ñu xamee ne donc mënuñu am ci moom information, laawoo sama superviseur. Bi ma ko waxee situation bi, mu jox ma directive, wax ma li ma war a def. Ma def ko ba noppi, woo gendarmerie, ndax comme ñoom ñoo mën a xam lu nekk ci portable yi, ñu jox leen ko, jébbal leen ko. Bu mu ñëwee, jël na xale bi, yóbbu na ko fa la yendu daanaka. Ci ngoon si mu dellu si jël ñu si des. Tey si suba aussi ñëw nañ jël keneen, parce que ñoom ñu ngi topp seen enquête. Loolu daal mooy li fi xew. Ñun ba ñu gisee yëf yi, jaaxal nañu, parce que mënuñoo comprendre élève bu yor portable ci biir classe, connecté ko. Vraiment loolu jaaxal nañu, mais bu ñu jaaxal.
Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, jëwrin bu yor wàllum njàngale mu kawe mi di Abdourahmane Diouf yéene yàbbi ci mbirum candidat yooyu nekkoon doon def bac, doon jàppale nag seen téléphone portable fële ca Kaolack ak fii ci université Amadou Hampâté Bâ fii ci Ndakaaru. Yéene ci yàbbi, indi ci ay leeral ak i tamit yeneen ci candidat yi nga xam ne dañoo amoon jafe-jafe kayit, nan lañ mën a def ba mën a jàllaat ci session bi nga xam ne ñu ngi koy wàcc weeru octobre bi. Ñu teewlu ci ab ndaje bi nga xam ne amal nañ ko fii ci Diamniadio ak kii di Abdou Diouf Diagne ak Mouhamadou Bamba Samb.
Loi loi la. Bu dee xam nga loi bi, defoo li nga war a def, loi dafay dal sa kaw. Loolu ni mu valable ci élèves yi, noonu la valable ci man, noonu la valable ci keneen. Waaye itam ñëpp xam nañ coono bi parent di daj pour que élève mën def bac. Donc décision bu metti la pour les élèves et les parents. Ñun li ñu ci mën wax, parce que université dafa am nu muy fonctionner, dëkk dafa am nu muy fonctionner. Man ministre bi, du man maay jël décision ci loolu. Mais li ma xam mooy bu bac bi jeexee, war commission bi mooy xool ndëgam dafay baalaate, commission bi mooy xool ndëgam dafay continuer punir ñi nga xam ne jàpp nañ leen ci. Toute façon punir lañ leen ba pare. Ñëpp dañu bëgg ñu xam ne temps bi dafa gàtt, parce que temps amuñu temps pour organiser session boobu. Session boobu octobre lay doon, te benn centre kese mooy am, Dakar lay doon. Loolu na ko ñëpp xamee noonu.
Nga dëkk Kaolack, nga dëkk Ziguinchor, nga dëkk Saint-Louis ak foo mënti dëkk, session d'octobre benn centre lay doon, centre bi Dakar lay doon. Donc na ci parents yi waajal seen bopp. Mais li ëpp solo mooy 3 fan kese lañ am ñoom pour ñu ñëw inscrire, mooy semaine bii di ñëw, dans 3 jours, les 8.
Ci mbirum njàng ak njàngale ci la ñuy desee, ndax jëwriñ ji nga xamante ni ñoo yor mbirum njàng mu kawe mi ci ak i tamit recherche ci mbirum innovation génne nañ ab bataaxal di fësal ci ñi nga xamante ni waroon nañu def bac te ñi sukkandikoo ci article yi nga xamante dañ ko tënk te mujjul woon na jàppandi. Ñoom nag dinañ amal ay inscription yoo xamante ni ñu ngi ko fas yéene dooral ci weeru juillet bi, ci bu 8 fan jàpp 10 fan ci weeru juillet. Maanaam ñi nga xamante ni def session octobre, ñu ngi ko tënk ci seen mbirum inscription yooyu, bu ñu sukkandikoo ci ab article boo xamante ni tënk nañ ci ñan ñoo war a def lu ni mel. Yeneen ci matières yi ñoom nag waajaluñu wala jàpp ñu ni war nañ mën a def, waaye jàpp nañ ni ci ñi nga xamante ni ñoo ko war a mën a def, tënk nañ ko ci le 1er octobre ci atum 2024 ci lañ fas yéene def li ñu duppee session octobre bi, bu ñu sukkandikoo ci article 12 bu décret 95 947 bu 18 octobre 1995. Ci ñi nga xamante ni ñoo waroon def bac te mu antuwuñu, maanaam feebar wala amoon jafe-jafe kayit, te ñu leen programmé waat, ñu fas yéene ko amal ci weeru octobre bi, bu ñu sukkandikoo ci article 12 bi nga xamante ni li wax naa ko léegi, décret 95 947 bu 18 octobre 1995. Ñu desandi ba tey ci mbirum njàng ak yi nga xamante ni ci ab ubbi ak ay activités assises yoo xamante ni waa commission mutation bu tënk ci mbirum njàngale yi, maanaam ay enseignants yoo xamante ni wax nañ seen jafe-jafe, rawatina ci yenn ci académie yi, ndax yenn ci ñi nga xamante ni ñoo yëngatu ci mbirum njàng beeg njàngale mi, am na ci yenn ci jafe-jafe yu nga xam ne ñu ngi koy dund, rawatina ci ay enseignants, nombre yi matewul, waaye tamit seen tënk gi war na ci des. Ñu teewlu ci leeral geek Ndeye Mati Diagne ak kii di Mamadou Gueye.
Jàngalekat yi, ressource bi doyul, wax dëgg Yàlla doyul, parce que depuis longtemps dañu arrêté recrutement, te suñu gaawantuwul recruter, dañu nar a am benn déficit boo xam ni xëy na li ñu am yéene yëpp ci transformation ak ci liggéey duñ ko mën a def. Donc ñoo ngi ciy liggéey ak gouvernement. Am na yenn engagement yoo xam ne projet bi jëloon na ko, mooy def un recrutement d'un certain nombre d'enseignants pour accompagner. Maintenant fan yii, incha Allah, du yàgg dinañu xam ñaata exactement la ñu nar recruter donc ci enseignants pour reverser leen et puis soulager un peu wala wàññi déficit enseignant bi ñu am. Leneen loo xam ne war nañ ko war, ñoo ngi ciy góorgóorlu, mooy par rapport à ce déficit aussi, liggéey gi ñu def tey jam tamit dafa am solo, mooy yenn saa question rationalisation la, question wu gestion wu sa ressources yi nga am déjà, ni nga koy organiser, ni nga koy rationaliser. Loolu tamit beneen pàcc la te dañ ci liggéey, te jox naa ay instructions pour que sunu ressources humaines yi consacrer benn journée ci xalaat en fait naka la ñuy gérer donc ressources humaines yi pour optimiser ko et pour ñu performant avec as tuut bi ñu am. Leneen li aussi moom mooy technologie bi. Soo sukkandikoo ci technologie d'information de la communication, mën nga avec le digital renforcer say formation, accélérer ko et ñii waroon mën a ne ak mën a am.
Ñu wax ci leneen, kii di Mignane Diouf nekk bokk ci Forum social, moom nag dafa daal di rafetlu ci dakkal gi nga xamante ni nguur gi jël na ko, fas yéene ko dakkal contrat bi nga xamante ni signé woon nañ ko mu dox ci suñu digganteeg ñii di saoudien yi. Contrat boobu nag daanaka jege woon na 550 000 milliards yoo xamante ni Sénégal fas yéene ko lëkkale ngir rek mbirum gën a settali ndox mi nga xamante ne mooy dox ci diggante géej géej mën a yegg ci askan wi. Moom nag bu ñu sukkandikoo ci borom xam-xam bi, moom nee na loolu lu ni mel danoon gën a daanaka yokk mbirum ndox mi fii ci réew mi. Ñu teelu ci leeral geek ci micro Pape Fara Ñing, Mouhamed Dieng.
Dagam nag Yàlla def na jël na boobu mesure, ñu ngi ko ciy féliciter, di ko ci accompagner, mais itam di xamal ne loolu moo ëpp bénéfice, ndax 400 milliards yi nga wax sànq, bu dee loolu mooy coût projet bi, mais nga calculer nag chaque année nga versé 94 milliards ci géej gi, tibbee ko ci dex bi. Loolu boo ko calculer woon fii lekk 5 ans, ñaata milliards ndox la? Ñaata milliards ndox la yoo xamante ne xëy na boo ko dencoon fenn, mën nga sax xëcc ndox moom ba mu yegg si ba Thiès, dem ba Pout, dem ba Sandiara. Donc Nga jàppale béykat yi fa nekk, defe naa ne loolu moo ëpp bénéfice que ngay dépenser 400 milliards ci loo xamante ni conséquences écologiques yi. Mais aussi boo ko xaymaa, li ngay ñàkk ci bi ngay jël ndox mi di ko tuur ci géej gi ak li nga fay génne, ku njëgu mètre cube bi mënta doon moins de 1000 francs par mètre cube. Xam nga 1000 francs par mètre cube, yan Sénégalais ñoo ko mun a fay? Donc ou bien nga def loolu di jaay à perte, ou bien nga def te nit ñi mënuñ koo jënd, wala nga yokk facture yi.
Ñu wax ci leneen, ci mbirum takk der bi ñàkkoon bakkanam, di mbirum Fulbert Sambou. Ñii nga xamante ni ñoo doon liggéey ak moom, ñoom nag ñi ngi naan na ci yoon yëkkati wala indi ci ay leeral ci nii nga xamante ne lañ ko faatee. Ñoom nag amal nañu tey jii jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Ñu teelu ci leeral geek Aminata Mbare Sow.
Ñi nga xamante ni tey ñoo taxaw nañu Fulbert dafa dee ci noyade, muy procureur. Procureur bu mu ko waxee ba léegi gisuñu benn autorité militaire wala autorité étatique de l'ex-régime bi fi jóge mu taxaw seex ci wala mu yàbbi ci. Loolu dañ koy naqarlu comme tout Sénégalais, plus particulièrement ces classes. Suñuy rangooñ la ñu bëgg ku ñu ko fompal ba suñuy bët daal di set wicc. Tey famille Fulbert mënuñu dëj seen doom ndax xamuñu seen doom, ndax ki ñu suul Saint-Lazare seen doom.
Ñu waxit ci leneen, ci nganuk njiitu jëwriñ ji di Ousmane Sonko. Bari na ñu ko fas yéene xaar fële ca Ndar, ca Pikine. Ñoom nag ña nga lal daanaka seen jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund foofu, rawatina ci mbirum assainissement ak yeneen ci mbirum ndox yeeg yenn ci yi nga xamante ne ay ndoxu foos yu leen di sonal foofu. Ñoom nag fas yéene nañ ko waxtaan ak ki nga xamante ne mooy njiitu jëwriñ yi nga xam ne fas yéene na fa amal ab ngan. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop. Xam naa ni élément boobu dinañ ci ñëw ci waxtaane ci waajtaayug nganuk njiitu jëwriñ ji di Ousmane Sonko. Mi ngi koy waaj fële ca Ndar. Jafe-jafe yi nga xamante ni yenn ci gox-goxaan yi foofu ca Ndar ñu ngi koy dund, fas yéene nañ ko waxtaaneek njiitu jëwriñ bi ngir mu indil leen ci ay saafara. Ne suut xam naa dinañ ñëw gën a ci yaatal ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax it ci leneen ci li nga xamante ni mbirum mbay la ak jafe-jafe yi nga xamante ni fële ca ña fare ca Bari Jama. Ñoom nag ca boori Ndar la, jafe-jafe yi nga xam ñu ngi koy dund ci mbirum mbay ak yeneen ci mbirum ndox yeeg bu nawet bi yegsee fii ak suuf si nga xamante ni tamit jàpp nañ ni ba tey dafay jur ay mbirum jiixi jaaxa. Xam naa nekk seen jàkkaarloog njiitu jëwriñ bi nga xam ne fas yéene na fa am ak ngan. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop. Élément bi yembul, xam naa ne tuut nañ ci ñëw gën koo yaatal ci suñu yeneen i jotaay yi xibaar. Bu ñu waxee tamit kii nga xamante ne mooy chef de njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye, dalal na lii nga xamante ni mooy mbirum assise yi ci mbirum yoon bi nga xam ni fan yi yëpp wala ci weer yi ñu génn ñi ngi ko doon amal waxtaan week. Léegi nag yi nga xamante ni ci mbirum recommandation yi yem nag lim bi yees na lu yemook 30 recommandation yoo xam ne tënk nañ ko ngir indi ko. Ñoom nag ci ñu juboo bari na, waaye am na ci yenn ci yi nga xamante ni ba tey jir na mbirum sikki sàkk ci mbir yi, waaye ay leeral mën nañ ko ci am ak kii nga xamante ne mooy Alassane Ba.
30 xalaat lañu tënk ci rapport bi jébbal ko njiitu réew mi. Bokk na ci ñu fexe ba gën a ñoŋal wàllum ressource financière ak tabax yi pour service public bu justice. Liñ ci namm mooy ñu fexe ba gën a ñoŋal état de droit, waaye itam ñëpp yem ci wàllu yoon. Loolu moo nekk recommandation bi njëkk. Ñetteel bi mu ngi jëm ci coppite yi ñu war a andi ci disposition pertinente yu nekk ci code procédure pénale, code de la famille, code procédure civile ak yeneen loi spéciale pertinente. Bokk na ci code des drogues, code de l'environnement, code bu domaine de l'État, code bu propriété intellectuelle ak droit voisin. Assises yi sàkku nañu ñu fexe ba assurer ab service bu am solo ci ni ñuy exécuter peine yi, maanaam daan yi ñuy teg nit ñi. Ñu fexe ba favoriser ni ñuy tëddee wàllum daan yi ñuy daan, jaarale ko ci autonomiser fonction bu juge application des peines. Mu nekk recommandation numéro 6 bi. Recommandation juróom-ñaareel bi mu ngi jëm ci ñu fexe ba protéger droit citoyen yi bu ñuy amal ay l'enquête Ci police wala ca gendarmerie. Jàpp nañ ne faaw ñu teg ab juge des libertés ak juge de détention ngir éviter mandat de dépôt yi tegaloo yi, waaye itam ñu fexe ba protéger liberté citoyen yi. Ñu fexe ba gën a ñoŋal indépendance pouvoir judiciaire, ñu améliorer conditions yi nga xamante ni noonu la magistrat yi di liggéeyee, fexe ba xool nu ñuy gën a améliorer conditions yu greffier yi di liggéeyee ak yeneen auxiliaire yu justice. Bokk na ci assises yi, li ñu xalaat mooy ñu fexe ba avocat yi nu ñu néewee ñu gën ko yokk, ñu fexe itam ba gën a renforcer administration pénitentiaire. Mesures yooyu yëpp jëm na ci gën a réparer li nga xamante ni moom mooy service public bu justice. Am na yeneen recommandation yi nga xam ne jëm na ci refonder service public bu justice, mooy ñu xalaataat ko, tëggaat ko. Bokk na ci ñu fexe ba jëm ci wàllum xarala yu yees yi, ñu dugal ko ci wàllu justice, assurer itam ñu ñuy saytoo lii nga xamante ni loolu la ñuy dugal ci justice, muy reddition des comptes général ak bu ñoŋ. Ñu teg itam ab cour constitutionnel ak ay compétences ak ay pouvoirs yi nga xam dañ koy gën a yaatal. Ñu taxawal itam haute autorité de la justice, ñu définir ni ñuy aaree ñi nga xamante ni ñoom ñooy lanceur d'alerte yi. Poñ yi nga xamante ni nag déggoowuñ ci bokk na ci statut magistrature, daanaka ci wàllum Conseil supérieur de la magistrature la, ndagam njiit réew mi ak ministre de la Justice daañ ci bokk am déet. Ci wàllu woowu moom, président Bassirou Diomaye Faye nee na bokk ci ak ñàkk cee bokk ñoo ci yem, dafay neutre ci Conseil supérieur de la magistrature ngir ñu fexe ba jëfee xalaat yooyu ñu tënk jébbal ko ko. Moom jàpp na ni amu ci benn xel ñaar, danañ ko jëfee. Liñ ci gis rek muy xaw a yéex moo di recommandation yi nga xamante ni dafay am ay incidence ci wàllu suñu finance yi.
Jërëjëf Alassane, ni ma leen ko doon waxee sànq, ca Ndar ñi ngay waajal ganuk njiitu jëwriñ bi di Ousmane Sonko, mi ngi fa war a fas yéene amal ab ngan foofu nag ca quartier bi di Pikine. Jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci ndox yu bon ak yenn ci mbirum assainissement, waa boor boobu fas yéene nañoo jàkkaar daal di dal njiitu jëwriñ yi ngir wax ko seen jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop.
Premier ministre Ousmane Sonko ci diwaan Ndar Géej, ci quartier Pikine bi nga xamante ni war na fa jaar, bassin de rétention bu doy waar, ndox ma dafa jalañoo ànd ak lii di mbalit mi, xet gi nag foo ko takk weesu na ko. Aliou Sow, boutiquier la ci quartier bi, jàpp na ni li nu mel nekk na loo xamante ni tey jile lu doy waar la.
Usées yuy jógee fii yëpp fii lay daj, mais bassin bi dafa nekk loo xamante ne fii mbalit mi ak ndox mi mooy jaxasoo fii. Xet bu bon dañ koy yendoo di ko fanaan, nit ñi dañ dem sax ba kii ko ba maîtriser.
Ci kàddu Aliou Sow, premier ministre li koy xaar ci diwaan Ndar Géej lu rëy la, ndaxte jafe-jafe yi ñuy dund ci quartier bi, wàllu assainissement ak mbalit mi, loolee nekk na loo xamante ni tey jile war na leen ci taxawu ca na mu gën a gaaw.
Ñun daal ñu ngi ñaan autorité yu bees yi ñu jël si ay mesures yu bees, jéem ñu dindi lii nii, même duñu koy defal benn canal boo xam ne day jaar si digg bi dem sotti ko dex ga.
Pikine, 80 000 ci ay doomu aadama ñoo fa yeewoo. Assainissement ba doy waar lool, ndox ma du dem, taw bi itam bu ñëwee yeneen jafe-jafe lay askan wi di am. Abdoulaye Diaw yëkkati kàddu jëmale ko ci premier ministre bi, jàpp ni dafa war a baral ay liggéeyam.
Canalisation bi doxul, ndox mi mi ngi refoulé partout, foo jaar xet gi macha Allah. Kon nañu si dimbali. Tu sais, la situation de Pikine, bon, rien ne va.
Responsable yu Pastef nekk ci diwaan Ndar gi nag, ñoom jàpp nañu ni lu jëm ci wàllu liggéey bu nu mel daan ci xar seen tànk tubéy, taxaw ca na mu gën a gaaw.
Ci loolu bu gouvernement bi ñëwee def ko, ñëw defal ñu honneur au niveau de Saint-Louis, war a ñëw fii incha Allah avec ministre de l'hydraulique pour ñëw ñu def action bi fii, day nekk loo xam ne lu neex la.
Ci diwaan Ndar Géej, wàllu assainissement bu Pikine bokk na ci li nga xamante ni mooy xaar bi askan wi di xaar premier ministre Ousmane Sonko. Ñoom ci seen gis-gis, loolee bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni tey jëlee war nañ ci taxaw ca na mu gën a gaaw.
Fa la ñuy desandi ci Ndar, ñeneen ñu yëngatu ci wàllum mbay ñoo xamante ni ñoom it ñi ngi fas yéene woo njiitu jëwriñ bi fa war a amal ab ngan ngir ñu xoolit noonu nan la ñuy dundeek ci mbirum mbay meek ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Ñoom ña fare ca Bari Jama nekk foofu ca Ndar, ñoom ñi ngi wax ne seen suuf yi bari na ci yoo xamante ni fi mu ne nii mënuñu koo jëfandikoo te li des ci nawet gi bareegul bareetul. Ñu teewlu ci kenn ci yor ci seen kàddu ci micro Ousseynou Diop.
Ñu jàpp ci lu mel ne Sonko nga xam ne mi ngi ñëw Ndar, ñu dégg ko muy premier ministre, ñu ki dégg mi ngi ñëw Ndar, ñu mën a bàyyi xel ni mun kat am nañu problème mu inondation te ceeb baa ngi ñor. Ci turu chef président Diomaye, ñoom ñëpp la ñu xam ne ñun am nañu problème mu inondation, tëli yi piste yi baaxul, ndox mi mënul génn, ceeb bi mu ngi ñor. Ñoo ngi bay fii 180 hectares mu nekk diggante ci Union de Ndelle, ñeenti dëkk mu ngi jàpp ñoo moom loolu muy.
Pour ku ñu si mën a dimbali, di woo président Diomaye Faye, di woo premier ministre Sonko noo ngi koy xamal ni que dégg nañu sax day ñëw Saint-Louis, ñëw xool suñu doléance, ndax nun amuñu lu dul mbay. Ba nu juddoo ba léegi xamuñu fenn, demuñu fenn, xamuñu gaal, xamuñu bitim réew. Sunu wallit yi lañu xam, ay 20 mètres, 15 mètres, ki ci ëppale passé wul 0,50. Lu ñu nu mën a jàppalee nag te du dañu nu defaral tool yii nu mën ci bay, suñuy doom mën ci bay, defaral nu drainage ba du yàq ceeb bi, gisuñu lu ñu nu jàppale. Ñu def ko chaque année, nu wax seeg sayet ñu nu daanu def, daanu def, mais du ñu gis tus.
Jërëjëf mbokk yi, nii lañ leen indiloon ci xibaaru mbarax yi. Nes tuut Sara Cissé mi ngi wàcc ngir jukki leen xibaar yi ci kàllaamay français, ànd ceeg rédaction bu Télévision Futurs Médias. Wéy leen di deseendeek programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.